Ni yëkkati na ko ki nga xam ne sax moo di Mbay Peex, wax na ci naan waxuñu sax toog muy dox, mais tëdd muy dox. Daanaka dafa mel ni xamuñu exactement lan mooy sensu toog muy dox boobu.
Xam nga, sens toog muy dox amul sens. Nit a ko wax ku ñuy wax Amsatou Jaxate, toog di waxtaan ci diine, jékki-jékki daal ne toog muy dox. Gis nga, kàddu buñ koy wax nañ xam li ñuy wax. Da ngay gis ku xamul dara, da ngay gis koo xam ne xaj na xam na ci wàllu diine, mais culture làkk wi, pour ne pas dire culture wolof, xamu ci tus, te dafa war a dem laaji. Dafa am nit ñoo xam dañu war a dem laaji. Jékki-jékki rek jël benn baat, mooy baatu gëm sa bopp bi ñuy wax. Benn mbër a jékki-jékki rek tuddee boppam écrit gëm sa bopp. Nga jékki-jékki Maodo Malick Mbaye ñëw ne mouvement gëm sa bopp. Bukaan jékki-jékki di ko xëccoo ak moom. Nit du gëm boppam, nit day gëm Yàlla, nit day wóolu boppam. Lan ngay dégg tey tekkinu gëm sa bopp? Confiance en soi. Confiance en soi mooy wóolu sa bopp. Nit day xam boppam. Soo xamee sa bopp da nga mën a wóolu sa bopp. Maanaam boo xamee sa bopp, xam ne am nga waggi teel yi, da ngay mën a am fulla défendre li ngay défendre. Loolu mooy wóolu sa bopp. Boo gëmee Yàlla nag, doo ragal lu dul moom. Loolu mooy baat bi. Kon baatu ñëw naan toog muy dox amul sax sens. Dégg nga? Doxal luy toog moo gën toog muy dox.
Léegi ñoom lu tax ñu gis ci seen bopp en fait?
Léegi non, loolu mooy xamadi. Ki ko wax dafa xamadi. Ñoom ñi koy réclamer ba nit bu waxee dara ñu xamadi.
Ñu génn tontu.
Man loo xam ne du man. Yow tey boo jëlee Modou Fall, toogul muy dox, da nga dem jàngi dem Modou moo ji rapaj ba sonn, lu ne nga def ko ci fu nekk, ñëw toog def di xëy ci benn télé boo xam ne xaalis képp moo la mënoon a boole yow ak Pape Cheikh Diallo plateau. Xaalis képp mën a tax ku mel ni Youssou Ndour di la xëyloo. Bañ boole la sax ci ñuy yóbbu Bercy, te yow waxoon nga say principe. Xam nga moom laa lay wax sànq li Biram wax nii. Na xoolal, mooy na def très attention moom it jàngat ci Modou Fall. Modou Fall dafa taxawoon di wax musique dafa araam nangam nangam. Pourtant Youssou Ndour fexe na maanaam wala bon wala ci xaw ma moo ko ci tey wala tey ko ba yóbbu ko Bercy, muy bégee wala muy toog ci bërëb yoo xam ne da ngay dégg musique. Bi mu ko doon tàmbali da ngay jékki-jékki dégg musique arabe. Moom xañ na moom xamadee tax xàmmeewut musique arabe ak musique gu nangam. Lépp luy suñ culture rek dafay jàpp ne daa bon, taxaw di ko ŋàññi. Tey gis nañu muy toog ci animateur musique jàkkaarloog moom di wax, di xëy ci télé musicien di fecc ak band ba taxawal dara nga dem ñu lay xëyloo. Soo dem soo fekkoon ne yow gëm nga li ngay wax, da ngay dem ca Wilaya TV wala nangam wala xaw ma wala Malikiya TV wala nangam, yëkkati loolu.
Malikiya TV
Noonu ngay def bu fekkoon ne yow li ngay wax gëm nga ko. Tey ñu ngi lay xëyloo. Gis nga nit ñi, gis nga maanaam loolooy xam sa bopp.
Est-ce que du tagg bi xam nga doon tagg njiitu réew mi, jàpp ni xam na, xam nga doon na fi wax ni Marième Faye Sall moo ko
Non, damay ñëw ci non non, yooyu yëpp bu la ko alal taxee def rek. Man pour man Marème Faye mën na la defal teraanga nga tagg ko te Yàlla tax ci jikkoom yu rafet. Noonu la imaam di def, waaye doo tagg nit parce que daf lay jox xaalis. Loolu yaag ñiy gànjatu di jaay yàpp. Gànjatu mooy cagatu rek benn nga. Léegi nag bu fekkee loolu sax toogoo wax ji nga wax ñàkkal sa bopp fayda. Toogoo nit ki lu nekk maanaam sa temps, sa coono da nga koy joxe pour am physique bu baax, mais sa coono da nga koy joxe nii nga toogee fii amaana gëmmentu nga. Yaa ngi ñëw def sa loolu ngay monnaie sa crédibilité it mën nga koo dem maye. Caga bi jaay boppam loolu la ñuy wax, ki nga xam ne mooy gànjatukat, caga leneen la tudd. Mais kiy jaay boppam da ngay dégg ku naan la ñàkk pexe ma ci dugal. Loolu la am di ko jaay, pourtant mi ngi jaay honneur am. Loolu wuute wuute ak li Modou Fall def. Aussi yow am ay principe toog ba ne woon musique baaxut. Mën a dem taxaw tey kuy musique di la fay. Wala boobu waxul bu doon fay bi sax mën nga ne non lii laa fay def diine wala naa, mais Pape Cheikh ngay toogal di wax kooku di kokkali daanaka boo waxee mu ne ah nangam ci façon boobu. Du lu rafet.
En tout cas dañuy kokkali diine ji.
Bien sûr, mais loolu la amul leneen lu ko mën a tudd lu dul loolu nga ñëw taxaw di wax. Te pourtant dem nga yow ba ñu weddi loola sa bopp. Loolu moo koy mën a def. Xam nga nag moom beneen affaire am muy gis nga booy waaree dëgg la war nga naan xam dëgg-dëgg li téere bi wax, li xaddis wax, waaye fi ngay sotti it da nga ko war a xam. Da nga war a xam fi ñi ngay waxal. Muy waa Sénégal, lan moo fi baax, lu fi baaxul, nangam nangam ak yooyu. Am na fan yële lu ko daloon ci loo xam ne wolof bi nga doon nga taxaw ne sooy wut gardien bul ko wut ci wolof pour jublu ci ne du denc secret. Booy wut safoor bul ko wut jàpp du gëm secret. Pourtant ñun suñu culture dafa am nit ñoo xam ne wolof mënta nekk garde corps lu ci bari, garde vigile mënu ko nekk pour raison culturelle yu bari. Mooy mënoo ñëw di laajte. Boo demoon Touba tey di laajte, Wala nit seen la képp jàpp ne da ngaa réer, mooy ñëw jàpp sa loxo, foo jëm, nangam nangam yooyu. Xam nga loolu déggoowut ak métier gardien. Néew ma la wolof mënu ko de, mais bala mu koy def dana jéem effort yu bari. Même njaay mu sew mi nga doon dégg gars yi di wax non sénégalais yi duñ jaay, boo demee bitim réew da nga ko def. Mais wolof, demal ci magasin yi nga xam ne moo nekk ci biir ville wala nangam nangam, foo fekk wolof bool ba muy añee ñëpp cay lekk. Pour mu wax la. Te loolu boo ko waxee wolof, wax nga ko yeneen culture. Mais damay jël ci foofu rek pour wax la bawol bawol maa quoi laay wax. Ñi nga xam ne noonu la bawol bawol biy dunde, loolu laa ci jublu bu may wax ki. Boo demee fekk buy jaay boolu añam bi day daal tijju, ñëpp di lekk. Loolu àndut ak jaay njaay mu sew. Am na liggéey yoo xam ne nii fi nga koy def, fi nga dëkk, pour nga defee ko fa dafay difficile. Parce que boo loolu àndut ak njaay mu sew, parce que boo koy def léegi tey mu jeex. Wala kon da nga mel ni Omar Fakan doon kajoor kajoor bu nay. Omar Mbaye gis naa ko léegi mu ne day saa wolof saa wolof, nee na léegi day live, nee na bu yàggee après mu dem ci télé yi mais nit ku baax la. Loolu noonu boo koy def du la jubu. Léegi loolu rek la. Léegi nag beneen bi mooy bëggoo nit di la laaj, da ngay gis sax ñeneen di ko tuddee mën a nettaleeg yu demee noonu, nga koy ñàkk a kersa wala yu demee noonu. Loolu culture nit ñooñu loolu la. Mais du pour ne ay mënuñoo nekk lii wala mënuñoo di leen stigmatiser wala affaire bi. Moo koy tontu nag, tontu woon naa ko. Tontu boo xam ne ku ko dégg da ngay yaakaar ne ay saaga la. Mais man bëgguma woon a yàgg ci moom, mais taxaw ci moom pour jàngale, loolu laa ci jublu, voilà.
Mbaye Peex mi nga xam ni moom itam tontu na xale yi, jàpp na ni daal fi mu ne nii ay toog muy dox. Xam nga ñoom nag ay géwal lañu, peut-être seen liggéey la ñuy def, mais jàpp nañ ni ku ñëw ñu sàmbay mbayaan la. Moom nag nee na sax du tëdd toog muy dox, day tëdd sax muy dox.
Bon non, même moom day liggéey, même moom loolu muy def tëddul muy dox. Xam nga wax joo xam ne ki koy wax. ba mu koy wax Non, da leen a laal, moom laa wax rek, mooy ñàkk xam sa bopp mooy tax mu laal la.
Mais wax ji laal na leen de.
Yow yaa ngi dem ci télé di liggéey. Dégg nga kii ni nga ne ma demal liggéey nga toog di wax, te xamul ne fii may lii may wax ni dañ may fay.
Dañ may fay.
Xamul ne daan naa ko maye nag, mais fii may wax nii, lii may def nii muy li ma def ci télé bi wala nangam, weer wu jot dinaa téye lu mu néew néew dinaa téye 200 000 yu bokk ak sama liggéey.
Liggéey la.
Xam nga loolu man mi xam nga ki yëng ma ko wax, pourtant mettiwu ma. Dama xam ne xamul rek. Fi ma toog nii dañ may fay, ma defaat ko feneen dañ may fay, su ma dajalee lu mu néew néew, weer dina amaat 200 000 bu tegee ne bokk ak sama beneen liggéey bu may liggéey.
Mu ngoog, kon yaa ngi def sa
Voilà, loolu du problème. Mooy comme ni ma metteewut nii, même li ma waa ji laaj nii sax daf may may, dama ciy gën a wax. Noonu la ma Mbaye Peex waroon a def. Démb damay toog bi ma jullee ba pare, ma ba génnee am benn journaliste bu ma dékk micro may wax. Ñeneen ñi ñëw dékk ma ba mu yàgg ñu seen du jaañ dekk ko, xam ne moo ma ëpp buzz, ñu dem ci moom. Bi ñuy dem di ko laaj toog muy dox, xaw ma lu mu ca tontoog li mu ca tontul, mais ki may taxawal di laa maa ngi commencé di ne ma baat boobu nañ ko bàyyi, parce que benn nit ko xamul waxin moo taxaw rek balancé ko. Te loolu daf ñuy jural lu bari. Da ngay jékki-jékki dégg ko ci vocabulaire mu duggaat ci suñu biir. Nga gis ñu naan wolof njaay. Bari na lu ñuy wax loo xam ne yoo xam ne nit ñi jékki-jékki rek sànni ko nii, même bu dee ay wolof lañ wala dara ñu ko ciy boole. Kàddu day jub, toog muy dox mënul ne toog muy dox. Ki ko man mooy koo xam ne dafa tëdd këram deful dara.
Deful dara.
Boo doonee sëriñ dem jàng bay xamle, toogoo muy dox. Am na loo joxe loo xam ne sa retraite, voilà, mi ngi mel ni retraité bii retraité, mais kooku la mu doon liggéey ñu denc di ko ci dagg di ko dagg verser IPRES, mais après loolu lay jot. Kon kooku même kooku bu toogee noonu toogul muy dox. Kon affaire bi mettiwul, ñàkk a xam sa bopp. Te man nag jàppoon naa ne Mbaye Peex magum wolof la moo xam ne doon na mën a comprendre loolu ba nga xam ne du metti. Léegi bi may def loolu di ci tontu rek, yeneen journalistes yi nga xam ne ñi ngi demoon ci Doudou Ndiaye dégg ko par bëgg bës ñëw taxaw ak man, ma leen di delloowaat ci suñu culture. Ne leen mi ngi mel ni, ma ne ko mi ngi mel ni yéen nii li ngeen di def nii, rôle bii ngeen def mooy rôle géwal rek. Waa ji affaire bi rëy ci moom quoi, mu commencé dàggasante ak man. Ma ne ko non, da ngaa jàkkaarloo man di wax, nit ñi duñ gis kiy seetaan, da ngay bàyyee waa ji sa caméra bi nga ñëw taxaw nii maag yow ñu jàkkaarloo, ma wax la ne li ngay wax xamoo ci dara. Ma indil ko ba ci aide à la presse, mu ne ma loolu ngay tuddee aide à la presse? Ma ne ko du président de la république moo nekk Sénégal. At mu jot presse mi ngi fayeeku xaalis. Pourtant déggoo ñu ne ñu aide aux pêcheurs wala aide à nangam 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 tous les années wala nangam, wala déggoo ñu ne les mécaniciens wala les tailleurs wala nangam. Lu tax ngay dégg presse? Mu ne ah, mu ne ko parce que da ngeen di taxawee loo xam ne ñëpp maanaam seen liggéey rek doyul, te liñ leen waroon a fay du ngeen ko am bu ngeen ko tegee ci yoon dëgg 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 par extraordinaire ci ngay mën a génn yi jote ji.
Léegi moo taxoon te da ngay jënd ay matériel. Maa ngi déglu président Diomaye ak seen mbokki waa Seneweb ci campagne bi ñu wax ak ñoom di wax naan presse bi ni ñu leen war a taxawoo, waruñoo ñëw def benn aide à la presse boo xam ne patron de presse yi ñoo ci gis seen bopp. Lii patron de presse bi bokk ak reporter yi, war nañu fexe ba nga xam ne reporter yi duñ xaar di ñëw di xaar pay jolom wala nangam nangam. Mu taxaw di ko waxee noonu. Loolu mu wax nag, ma ne ko démb loolu la suñu maanaam dammeel yi wala teeñ yi wala nangam, pour wax rek li gën a récent muy dammeel yi ak teeñ yi, dañoo taxaw géwal kenn daaw ko rey, journaliste kenn du ko rey ci guerre.
Waaw, dañ koy protéger.
Comme géwal, ñaari cas yi bokkuñ foofu. Voilà, comme ni ñuy épargner croix rouge wala yu demee noonu.
Dafa comprendre.
Voilà, léegi ma ne ko tey yéen la ñuy jox aide à la presse, non ñeneen ñi. Mu ne ah, ma ne ko kon yéen la ko, ma ne ko léegi nag bu njëkk nag ma ñëw wax la, bu njëkk wuude bi daawul ñaan, daawuñ ko may sax laay wax. Ñaan bi leneen la. Même géwél bi sax bi mu demee ba dëkk bi commencé di metti, surtout nag loolu bi tubaab bi ñëwee jël dëkk bi commencé ñëw contrôler, ci loolu bari jaxasoo. Parce que ñaari système yi bokkuñu. Ci la affaire yi metti ba nga gis tëgg bi bàyyi mbaarum tëggam, ñenn ci ñoom di dem di ñaani pour wane ne lan ay bala may sa la, da nga koy gis. Wala uude bi bàyyi mbaar mi, uude yi sax raar na ci ak ràbb yi. Ràbb yi sax ngay gën a, mais uude yi bariwuñ ci ñi ba léegi nii sax doo gis ñu ciy ñaan ñu bari. Ba ci lawbe bi ak yooyu. Ma ne ko loolu, mais géwal bi lañ daan may parce que ñi leen seen métier lañ daan dunde. Géewal bi nag mooy li ñuy wax géewal. Ma ne ko li ngeen def nii, xam nga yéen a ngi taxaw nii jël seen champ de caméra dëpp ma ko, mu am foo xam ne kenn du fa dox sama digganteeg man, yéen a ma géewal may wax. Ma ne ko kon baat bi faaw ñu delloo ko, mais comprendre ñu waa ji commencé di mer ak yu demee noonu, ba xam naa ne jël nañ mais duñ
Duñ ko teg. Ñu
Mais pour wax la rek ci yi nga xam ne moo doon démb, te buñ ko indee waxtaan ci mu am solo lool lool.
Mu am solo.
Voilà.
Mu ngoog, ñu wax ci comportement bi nga xamante ni démb Pape Djibril Fall am na ko ginnaaw bi nga xamee ni nag.